Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Bismillahi rahmaani rahim. Wal hasri inna al insana lafi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal haliimul hakiim. Badaatu bi bismillahi ruu'i bi ihtadat ala kasfil ashraari baatinihi intawat. Huwa shifaa min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man abaahu turida saa xasratin wa najami. Waaw, ne alxuraan mooy saafara bépp jaar jàngoro. Ki nga xamante ne si nag sukkandiku na ko ci alxuraan nag lay doon. Wa man abaahu turida, koo xam si lànk na bañ dàq alxuraan, saa xasratin wa nadami, boroomu rëccu lay doon ak boroomu pertaange. Kon alxuraan yàlla dañu ko indil ngir saafara bépp aajo ngir jullit ñi. Wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaun wa rahma lil muminina lay doon. Wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminina wala yaziidu salimina illa xasaara. Waaw, ba tey day méngoog bayit Sëriñ Tuubaa boobu rek, huwa shifaa min kulli daa liman alayhi tamada. Kon nag suñu jàmbaar jooju yàlla nañu ko yàlla fayal, xam ci def na lu kawe dégg nga maam si diine lislaam ak ñi nga xamante ne si ñoom yeneen mag yi mu ko seqal, di waa kër maam si Alaaji Malik, di waa kër maam Baay Ñas, ku nekk bay nga sa waar dégg nga maam si diine lislaam. Kon nag ñu ngi leen ndokkeel ñoom ñépp, te xam na ne ku ci nekk rek dégg nga maam mission bi la yàlla dénk nga war koo doxal, doxal ko ba mat sëkk incha allah rabbi. Kon nag tey ñu ngi leen ñëw si benn secret bu jëm ci wàllum nopp. Kon nag lii dañoo xam ne mënta ñàkk ci jamono. Waaw, xam nañ ne jamono ji fi mu toll nii mënatul ñàkk, ndax xew affaire yi am ci jamono ji dafa bari. Da ngay gis koo xamante ne si dégg nga maam da ngay takk si jabar nekk ak moom, dégg nga maam mu di la moy, wala muy dem di taxawaalu, wala góor ñi sax da ngay gis ñoo am si dégg nga maam duñ bàyyeeg kenn, ndax sëriñ si bari nañ ci dëkk bi. Da ngay gis koo xam ci day dem ci benn sëriñ di ko nobloo jabar jàmbur, dégg nga maam ngir bëgg nekk ak moom. Waaw, ñu bari gis na ne jamono ji moom kii yi bari na lool la, dégg nga maam. Waaw, saaxir yi bari na lool. Loolu lépp nag li ko waral mooy dégg nga maam sëriñ si bari nañ ci dëkk bi, te ñoom xam-xam bi am nañ ko, te am ñoom si seetuñu si yàlla. Waaw, te am ñoom si dañ ci nopp, am ñoom si bu ñu xamee ne yow boroom jëkkër nga sax ñu noobal la, wala bu ñu xamee ne yow dégg nga maam boroom jabar nga sax ñu noobal la, wala ñu xam ne yow kii ngay noob jabar jàmbur sax buñ ko xoolee dégg nga maam xool ko ci xel mu nujum ba xam na ne yow kii di sa soxna, ñi leer na, ndax loolu xam-xam mën na koo génne, waa xel mu ramli mën na koo génne. Moo tax en général ki nga xamante ne si dañ koy noobal dañ koy xoolal ci xel mu nujum, xeela ko xoola ko ci xel mu ramli ba xool ba xam kii nii ki muy sàkku jabar jàmbur la wala du jabar jàmbur. Su ko defee nag ñu soog a jël suñu secret noob yi nga xamante ne si denc nañ ko muy suñu bagage bopp, ñu soog koo utiliser. Waaye yéen ñi nga xamante ne si yéen ngi sàkku xam-xam ci groupe WhatsApp bi muy Daara Halimul Xabir, ñi leen si jàngal secret ay lasaraar, incha allah rabbi. Bëri na ñoo xam ci dañ ko doon demande sax ngir dugg si groupe WhatsApp bi, waaye dañ leen xamal ne groupe bi dafa saturé, dafa fees. Waaye incha allah rabbi suñu page bi di Daara Halimul Xabir daanaka moo groupe WhatsApp bi ñoo yem rek, lépp luñ si jàllale danañ détourné waat, daa koy partagé waat digg maam si YouTube bi. Kon képp koo xam si bëgg nañoo topp ngir bëgg a jariñu ci xam-xam bi, kon kooku ni muy def day abonné dégg nga maam ci Daara Halimul Xabir, abonné. Boo ko defee secret buñ dugal rek mu man koo am directement si YouTube bi. Soo abonné rek yeneen secret yi nga xam ne si bëri na lool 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 lool, foo ko takk weesu na ko. Waaw, bëri na lool ñi bëgg koo baax julliti yàlla yi, waaw, si leer alxuraan. Waaw, secret bi nag maa ngi ñaan borom subhaanahu wa taala képp koo xam si yaa ngi koy jël rek na nga si def dégg nga maam, na nga si utiliser koo xamante ne si dégg nga maam da nga koo bëgg rek te yàlla tax. Maa ngi ñaan borom subhaanahu wa taala koo xamante ne si da nga koo def ngir ay caaxaan wala ngir taxawaalu, maa ngi ñaan borom subhaanahu wa taala yàlla bu yàlla jàppandi loolu si leer alxuraan. Koo xam si nag yaa ngi koy def ngir jaamu yàlla rek, yaa ngi la ñaan borom subhaanahu wa taala.
Mu jàppandi lool ci leer yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag tey da leen andil secret noob bii, comme nit ñi ko waxee woon rek, muy benn ayat wala sax du ayat, ay baat la, muy wa jaxala baynakum mawadda wa rahma. Waaw, wa jaxala baynakum mawadda wa rahma, ñeenti baat yi boo demee ci Alxuraan da nga koy fekk ci suuratu Ruum, mu nekk ci côté wala tujaadilu. Wa jaxala baynakum mawadda wa rahma inna fi zalika laayatin li qawmin yatafakkarun wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi zalika laayatin li qawmin. Waaw, boo demee fa nga koy fekk. Tey nag dal leen ko jël dagg leen ci benn xawaatim bu jëm ci wàllum noob bu am doole lool. Waaw, boo xam si maa ngi ñaan nag koo xam si yaa ngi koy def, na nga ko def da nga maam sur règlement. Ki nga koy def mu doon jabaru jàmbur wala ki nga koy def bul ko def dara ngir bëgg maam ngir takku ko rek. Waaw, wala koo xam si jabar la nga def ko, wala koo xam si jëkkër la nga def ko, ndax noob dafa am solo lool. Mag ñi dañ ko daan def. Boo gisee léegi tas yi bëri, ñi nga xam si dañuy dem kër rek balaa yàgg ñibbaat seen kër ngir problème ak yooyu. Bu njëkk gis na ne loolu amul woon, suñu maam yi yu mel noonu amul woon. Comme ça nga sëy rek nga dugg si sëy bi mu neex la nga dugg, heure bu la neexee rek génn. Déedéet, suñ mag ñi doon ñu ko yoon. Suñ mag ñoom seen kër yi boo fi daan dugg, ñoom seen kër yi dañ ko daan nandal, xeetu nandal yoo xamante ne si soo si xasee dugg rek moom, boo si xasee parti bi dugg rek moom su fekkee ne sa coobare bopp la moom, pour nga génn moom dootul yomb moom. Waaw, mag ñi boo daan sëy seen kër yi nga xas fi dugg, pour nga génn dootul yomb. Moo tax bu njëkk pour ngay gis ku dugg kër di fa sëy, da nga maam dan lay dij wax la say mbokk yi bala nga sëy, ndax ñoom itam mag ñi dañ ko daan xam, ndax ñoom ñëpp a ko amoon daanaka. Waaw, bu ko defee yow di nga maam bala ngaa dem kër ñu dij la, laaj la ba xam bëgg nga, ba nga ne bëgg naa, ñu xool seeni tabixa, xool seen rawaxaan ba xam ne yéen ñaar mën ngeen a ànd, ñu soog leen a boole ngeen sëy. Waaw, su boobaa nag buñ la tegee ba di la dénkaane nag, danañ la jox ay kàddu yu wér te xam na ne la sëy du ay jaaxaan, ba dugal ci biir ba nga xam ne dégg maam sëy du ay caaxaan. Bu ko defee yow incha allahu rabbi, bu ko defee yow pour nga dugg du yomb. Tey nag waaw dañu profité jox leen secret bi rek. Bii nag wa jaxala benn mawadda wa rahma, ni nga koy defee mooy boo daggee xaatim ba rek, taalib bi ngay dugal ci kaw yow mi sàkku, matlu bi ki ngay sàkku mooy nekk suuf. Waaw, soo paree comme ni ñu ko bindee nii rek, comme xaatim ni mu ñëwee nga koy bindee, nga wërale ko aayaat bi. Soo paree da ngay boole sa tur ak turu ki nga ci dugal, muy góor muy jigéen, muy turu ndaw si, ngay dugal sa tur ak turu ndaw si. Foo paree su fekkee ne mën ngaa adat, nga boole seen ñaari tur yi, lim bi mu la jox nga di ko wérd wa jaxala baynakum mawadda wa rahma, lim bi mu la jox. Su fekkee ne nag dafa bëri lool, dafa bëri lool ba mënoo ko xayma, ndax dafa am ñoom ci seen tur yi ak seen tur sant yi soo ko boolee day dem ay 2000, 3000, 4000 nangam si chiffre, xam nga loolu day bëri. Su fekkee ne nag day bëri lool nag, li su la neexee nga def ko wa jaxala baynakum mawadda wa rahma 545. 545 boo ko déggee nag mooy jàpp wa jaxala baynakum mawadda wa rahma, nga di ko liggéey si adata aaya bi. Waaw, su ko defee téere bi ni nga koy def mooy xawaati musalas nag, dégg nga maam, kenn du ko sangoo wala nga liggéey. Su la neexee nga sëf ko nga suul di wér di kii bi, bu la neexee nga dugal ko sa poche. Waaw, di ko wér di topp, di ko wér, nga wér ko 9 jours. Waaw, su 9 jours matee rek incha allah mën ngaa bàyyi. Kon nag wasalaam ala man ittabal huda.